Histoire bii nag ñoo ngi koy tuddee histoire de Nafi. Moom nag daf doon xeex ak yaayam ca kër ga, ndax Nafi nekkoon na benn xale bu jigéen bu rafet, jongama, am taar. Moom nag dafa bëggoon basket. Waaw, Nafi dafa bëggoon basket. Foo ko fekk moo ngi basket, moo ngi basket. Ba pare nag am jom, am fulla, am fayda ci li muy def. Nafi moom dafa dëkkoon ak papaam ak yaayam, waaye papaam ak yaayam bëgguñ woon basket bi muy def, ndax parents yi moom en général dañ naan basket nekkul yi fi jigéen, wala exemple ay athlète nekkul yi fi jigéen. Pour ñoom jigéen daal daa war a nekk di bale, di fóot, di raxas, di dëbb. Loolu kott mooy yi fi jigéen. Bu màggee ñu may ko mu dem sëyi, ndax ñoom loolu moo nekk seen bopp yi. Waaye nag Nafi dafa bëgg a tekki ci basketam bii mu nekk. Moom dafa bëgg a tabax ay kër, tabax ay jumaa, ay jàkka ngir basketam bii nii, ndax da cee bëgg a tekki, ñafe ci. Loolu moo tax nag Nafi doon basket guddi, basket bëccëg, te lépp lu mu war nag da ko daan jox. Moo tax dafa mënoon basket, macha Allah. Waaye ci noonu dafa amoon benn problème, ndax dafa am benn waay ku ñuy wax Caam Teraanga, koo xam ne dafa amoon alal, ndax moom ay boutique la yor, ay ngandum maami boutique la yor. Caam Teraanga nag yoroon na benn jabar, mooy aawo. Waaye moom dafa gis Nafi rek rakkaaju, ndax nee na dafa bëgg a jël Nafi def ko comme ñaareelu buuru këram. Xaw ma ñaareelu buuru këram, xaw ma ñaareel xaritu jëkkëram, wala ñaareel xaritu jëkkëram. Ci noonu nag moom Caam Teraanga demoon ko ñoom Nafi. Bi mu eggee fekk fa papaam ak yaayam ñoo ngi toog. Caam Teraanga ñëw gaare otoom, indiwaale ay ceeb, ay diwlin yooyu noonu. Baayam daal di kontaan bay bëgg a dee, mooy baayu Nafi. Yaayam aussi kontaan, daal di muuñ, ndax tey nit ku am teraanga ñëw na ci kër ga. Bi ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba ci kanam, Caam Teraanga xamal parents yi Nafi këni moom dafa bëgg Nafi comme soxna, def ko ñaareel xaritu jëkkëram. Ci noonu nag baa ji kontaan ci loolu. Baa ji mu ne ko: "Ah, lii de mbégte la, lii de xewal la, ndax yow de nekk nga nit ku baax, nit ku am diine. Donc boo rombee kër yëpp ñëw ba suñu kër gii, nga ne dangaa bëgg suñu doom jii di Nafi, loolu moom wax dëgg Yàlla awma lenn lu ma ciy wax lu dul alhamdulillah." Yaayam aussi wax la même chose, kontaan ci que ni loolu amul benn problème. Ci noonu nag yaay ji mu ne ko: "Nafi nag dafa nekk ci foo bee terrain la xaw ma, waaye léegi mu ñëw. Bu ñëwee dina waxtaan ak moom ba xam lan la ciy xalaat, waaye xam naa ni que moom sama doom dina kontaan, ndax yow nekk nga ku rafet. Ah, gisuma daal loo xam ne war na ko mën a bañ ci yow." Yaayam wax aussi la même chose. Ci la Caam Teraanga nag yëkkati alal jox leen ceeb ba ak diwlin ba yooyu noonu. Bi Nafi wàccee daal di summi ay déguisement am, yaa ma gën a xam, ndax dafa jógee terrain sonn lool di tërën. Yaayam nag toggal ko nag soos ginaar bu neex a neex a neex a neex. Nafi bi mu ñëwee gis cin bi mu ngi xeeñ ginaar, moom tamit moo ngi kontaan, muy tooñ yaay ji naan ko: "Yaay, tey fan nga foree kalpe jinne?" Yaayam ne ko: "Yow kay reer ba pare rek, tey boo reeree dinaa la wax nouvelle bu neex a neex a neex a neex." Nafi ni: "Ah, xaaral kon ma gaaw reer." Nafi nag bi mu reeree ba suur daal di toog, yaayam daal di ñëw. Bi yaayam ñëwee mu ne ko: "Nafi." Nafi ne ko: "Naam yaay." Yaayam ne ko: "Tey de damaa bëggoon ñu waxtaan waxtaanu jigéen entre man ak yow, entre doom ak yaayam." Nafi di ko déglu. Mu ne ko: "Nafi, tey de Caam Teraanga dafay ñëwoon. Bi mu ñëwee nag andil nañu ay teraanga, ceeb, diwlin. Yaa ngi gis néeg baa ngi ne am na ñaari saako ceeb ak ay diwlin, ak may nañu man ak sa papa kenn ku nekk 5000. Waaye ci loolu yëpp moom nee na dafa bëggoon soxna, dalaa bëggoon jël def la soxna nga nekk ñaareelam. Bi ma ko waxee nag kontaan naa lool, sa baay aussi kontaan na.
Ndax Caam Teraanga nekk na ku baax, am na diine, am na alal, mën na laa yor, bàyyi kër yépp nag ñëw ci yow. Léegi nag sëy bii bëggoon naa nag nga nangu ko, ndax bëgguma kenn yàpp ma ci digg dëkk bi. Bu ko defee Caam Teraanga dina la mën a yor, dimbale ñu ñun ñii, ndax xam nga ne ñun yittewoo nañ ko, ndax sonn nañ. Sa ñaari magi jigéen yépp muur naa la ñuy dem sëy ji, waaye yow yaay des, te fi mu nekk nii mat nga sëy, taaru jigéen mooy sëy. Lii de laa am lu ma la doon wax nag. Ci noonu Nafi daal di muuñ. Bi mu paree mu ne ko yaay, xanaa daa am beneen Nafi bu nekk ci kër gi bu mooy man? Yaayam ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Man de benn Nafi laa xam muy yow, yow de lay waxal. Nafi ne ko yaay, yow yaa gën a xam ne sëy bii sax buñ la yeewoon 4 heures du matin kër yi dinaa ko nangu sax, yow waroo koo gëm. Yaayam ne ko waaw, la moo tax? Mu ne ko yaay, Caam Teraanga man dama ko waxut wax, waxuma sa waxi Caam Teraanga, waaye waxi sëy ci boppam laa bëggut dégg sama nopp yu yaay. Xam nga actuellement la laa tal entraîné basket, loolu kott laa tal, waaye waxi sëy bu yeboo ngeen génne ko sama nopp yi. Sëyu ma tey, sëyu ma suba, Caam Teraanga ma tey, Caam Teraanga ma suba, loolu bu leen sax insister. Basket laay def, bu ngeen amee lenn lu ngeen may def yaay, jàppal leen ma ci basket bii may def nii, ba am ci alal teral la ci yow ak sama papa. Waaye waxi sëy bul ma ko sax wax. Yaayam ne ko Nafi, xam naa li ngay wax, waaye ñun ñoo say waajur, ñoo la jur ànd la fii, ñun ñoo xam li gën ci yow. Taaru jigéen moom mooy sëy. Fi mu nekk nii mag nga jànq, war ngaa mat dem sëy ji. Basket bii ngay nekk def ay foo kottu la, xam nga ne basket jigéen du ko def, basket baaxul. Caam Teraanga mii nag moom comme nga romb na kër yëpp ñëw fii ci kër gii, ñun nag duñ ko gàcceel de, duñ ko gàcceel nag, waaw duñ ko gàcceel nag. Bi yeboon nag li nga def sa bopp bii na ay basket yii foo yii, génne ko sa xel mii te nga dem sëy. Wax naa la ko, taaru jigéen mooy sëy. Nafi ne ko yaay, nee naa la waxi sëy bul ko wax sama bopp bi. Caam Teraanga bu amee kenn ku muy xool da dem xool yeneen kër, man basket laay def, basket laay def, moom laa bëgg sama xol bii ba àdduna yi tukki nag, basket laay def. Sëy moom troisième la, mais accès gul, bul ci sa xalaat. Yaayam wax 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 ba sonn, Nafi lànk. Nafi ne moom basket ci nii lay def, basket ci naa. Yaayam ne ko loolu lu ñuy seet la, loolu lu ñuy seet la. Yaayam dem clamé ko papaam, baayam aussi daal di waaxu, daal di ñëw. Bi mu ñëwee di waxtaan ak moom, ne ko Nafi, yow la wax sa yaay, Caam Teraanga mii nekk ku baax, bëgg la lool, indi xaalis fii, yéene la ko, yor këram gu rafet, bëgg laa jël def la ñaareelu xaritu jëkkëram, nga ne doo accepté sëy bi ndax lan? Basket. Sa fi sëy fi xale yi mooy lan? Sëy fi xale yi laa bëgg nga génne ko sa bopp bi, dégg ñun say kilifa lañ, duñ sa morom, xam nañ lu baax ci yow ak lu bon ci yow. Caam Teraanga mii bu fekkoon te woon ne meloon na neneen duñ ko dugal ci yow kat, mais nekk na nit ku baax, nit ku am diine, donc mën na laa yor. Damaa bëgg nag basket bii ngay jël teg ko fële te nga préparé nag nangu sëy bii, bu ko defee nga dem sëy jur fa ay doom yi ji barkeel. Loolu laa lay wax. Nafi ne ko papa, man wax naa li ma wax sama yaay rek laa lay wax, basket bii moom laa bëgg te moom laay def, te incha Allah fas yéene naa ciy tekki, teral la, teral sama yaay ji nii. Waaye gis nga waxi sëy waxaguma ko sax, sama nekkul sax sama bopp bi, taluma ko sax papa, taluma ko. Bàyyam ne ko Nafi, déglu ma fii, yow taaru jigéen mooy sëy, yar nañ la, jur nañ la fa la war a juree, yar nañ la fañ la war a yaree, màgg nga, dañ la war a may nga dem sëy, loolu kat mooy taaru jigéen kat. Ci noonu Nafi nag wax papaam beneen wax boo xam ne vraiment da koo touché, wax boo xam ne da koo touché. Mu ne ko bàyyi, tey dinaa la wax benn affaire bu ma touché. Tey sama yaay moo ngi nii bu xëyee suba teel day dang-dangi di wut dépense, yow loo am da ciy jël mottali togg. Parfois kër gi sax yaa ma gën a xam añ bi dañ koy jaarale, dañ koy kiyee noonu, du jàll quoi. Nga nekk ci coono bu métti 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 papa, man ma koy gis. Te sama yaay ji baat bii ngeen ko wax naan taaru jigéen mooy sëy, baat boobu moom la topp, moom la suivre.
Loolu moo tax tey mu dund ci coono coono yi nii, pour mu xëy suba teel am sax dépense bu doy sax problème la ci moom. Baat boobu ngeen bëgg jël, man ma suivre ko, du ma ko def. Ndax sama yaay tey bu fekkoonte woon ne jàngoon na, gérer avenir am, créer ay entreprise am, créer ay affaire am ba jàpp ci lu dëgër, soog a sëy, donc du sonn. Su boobaa yow boo amee moom dina def, soo amul moom dina def. Waaye dañ ko wax na ko taaru jigéen mooy sëy, mu bàyyi lépp ndax sëy, jël lépp wekk ko ci yow. Tey loolu moo tax mu dund coono bii. Man nag Nafi du ma jaar ci yoon boobu noonu. Balaa may sëy damaa am ci lu ma jàpp, teral la, teral sama yaay ji. Su boobaa du ma namm dara sama jëkkër. Bu ma defalee baax na, su ma defalul baax na. Bàyyam nag na yàgg, amul nag lu mu war a wax ci wax ji. Wax ji mënu cee teg dara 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 leneen. Bàyyam jékki-jékki rek génn néeg bi. Ci noonu nag temps yooyu noonu yaayam nekk ci nopp yi di neexal guddi, di neexal bëccëg, di neexal guddi, di neexal bëccëg. Waaye Nafi lànk ne basket lay def ci nii, basket lay def ci naa. Thiam Teranga nag à chaque instant mu ñëw fa. Waa lan la xale bi wax nag, maa ngi leen di xaar de, yéen laa déglu de. Parent Nafi naan ko yow kay muñal ñu rek, ñun kay ñoo ngi waxtaan ak moom. Xam nga rek xale yi léegi moom sëy moom waxatuñ ci dara, waaye nag ñoo ngi nax waxtaan ak moom. Nafi moom na sa xel daal dina nangu, incha Allah dina nangu. Waaye ñoo gën a xam ne que Nafi mii parewut sax pour nangu sëy boobu noonu. Yaayam nag dem woo ay xaritu Nafi, clamé ko ak ñoom, ne leen nag damaa bëgg nga waxtaan ak seen xarit, ndax Thiam Teranga mii bëgguma mu rëcc ko, nekk na ku baax ku gore, wax leen ak moom. Xaritam yi nga xam ne ñoom tamit dañuy toog di xaar jëkkër ñëw ñu dem sëy, ñett lañ, ñoom ñëpp ñu ñëw topp Nafi, ñëwti ngawti guddi, ngawti ngawti bëccëg, naan ko Thiam Teranga mi dalaa bëgg, yow sa yaay da nga ko iñaane, da ngaa bon, basket bu bon bi nga topp ni basket da ngay sonn, doo ci am, doo ci tekki, di ko wax. Nafi mën na leen yéen ñun bokkuñu vision, yéen da ngeen bëgg bu ngeen màggee am jëkkër dem sëy, loolu ngeen nekk di xaar nii. Kon ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jëkkër ju baax. Man dama bëgg basket te loolu ma nekk sama xol, donc maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ma tekk ci. Lan mooy problème bi? Gars yi ne dimbale ñu, basket baaxul, jigéen du basket, da ngaa war a ñëw seeg Thiam Teranga mii mu teral sa yaay, patati patata. Léegi nag ci noonu bi loolu continuer di durer, bàyyi Nafi daal di koy mere, yaayam daal di koy mere. Yaayam nangatul wax ak Nafi, baayam aussi nangatul wax ak Nafi. Saa yu Nafi xëyee suba teel avant muy dem terrain di ñëw nuyu papam, waaye baayam du ko faale. Su ñëwee nuyu yaayam, waaye yaayam du ko faale. Ndax lan? Ndax Nafi nee na bëggul Thiam Teranga, sëywul ak Thiam Teranga, dafa bëgg basket. Nafi nag commencé dund ci loolu noonu, papa mere ko, yaayam mere ko, ay xaritam mere ko. Fi mu nekk ni combat bi moom kottu moo ko gàddu. Temps yooyu nag Nafi commencé tayal, ndax moom ñëpp mën nañ ko mere, garaawul, waaye ay parents buñ ko meree loolu dina ko touché. Yaayam sax léegi bu pare añ du ko woo, bu pare añ du woo Nafi de, du ko woo. Nafi mooy xam ne Nafi mooy toog dégg yaay mu ngi yàq, mu ñëw toog ci banc bi, bu tegee añ bi rek mu ñëw añ. Waaye ay waajuram duñ waxtaan ak moom, duñ ko sax lijjanti. C'est comme si Nafi nekkul ci bool bi. Nafi nag temps yooyu nag bu demee terrain day absenté, malgré moo ngi entraîné, waaye day tayal. Léegi nag coacham bi daal koy seetlu ne ko yow Nafi, 3 fan yëpp nekkoo, gis naa ne yaa ngi jéem a def ay mouvement, mais sa yaram daal nekkul ak sa xel mi, lan moo xew, lan moo dal? Ci noonu Nafi nag desaan commencé génn ay rongoñ, commencé jooy. Coach bi ne ko waaw, lan moo xew Nafi, expliquer ma. Mu ne ko fan yi yëpp papaam da koo mere, yaayam da koo mere, yaayam nangootul wax ak moom, joxatu ko sax ndékki, añ kese la koy gérer, mais joxatu ko ndékki, joxatu ko añ, ndax ñoom dañ maa bëgg a may ku ñu wax Thiam Teranga, te man wax naa leen que ni basket laa bëgg a def, ci laa yaakaar pour tekki, waaye ñoom bëgguñu loolu. Ñoom fi mu nekk ni gisuñu lu dul man ma dem sëy ak Thiam Teranga ndax xaalisam bi mu yor, te man déjà bëgguma Thiam Teranga, te waxi sëy nekkul sama bopp bi, waaye xam naa ne dinaa mujj bàyyi basket nangul leen loolu, ndax man ñëpp mën nañoo mere, loolu garaawul, dinaa ko gérer, waaye samay parents Bu ñu meree damay jaaxle, ndax man ñoom kese laa am, ñoom ñoo sama force. Basket bi may def nii da ci rey dang dang guddi ak bëccëg, ñoom ñoo tax ma di ko def ngir teral leen ci. Waaye bu ñu demee que ñoom bëgguñu basket bi, bëgguñu loolu ma sëy ak Thiam Teranga, loolu moo leen jox plaisir. Damay fàtte sama bakkan rek, def liñ bëgg rek. Ci noonu coach bi ne ko: "Non Nafi, bul wax loolu. Yow xam nga ni basket bii nii trop ou tard da nga ciy tekki, ndax yow am nga doole, foor nga te bëgg nga li ngay def. Say parents nag, incha Allah man dinaa fa dem waxtaan ak ñoom. Même rek tuuti temps ma réglé loolu noonu." Nafi daal di am tuuti espoir, ndax au moins que coach bi jéem na dem waxtaan ay parents am pour jéem leen convaincre ñu bàyyi waxi mariage bi ci suuf. Bi coach bi demee tombé ak baay ji, coach bi waxtaan ak papam, expliquer ko lépp que ni basket bii Nafi mën na cee tekki, ndax Nafi am na patience, Nafi am na force, Nafi mën na basket patati, mu expliquer ko lépp. Waaye baay ji mu ne basket daal jigéen du ko def, basket baaxut, Thiam Teranga lañ koy may. Na leen coach bi dimbali, ndax coach bi jurut Nafi, ñoom ñu ko jur andi ko ci dëkk bi, yar ko, màggal ko, ñoom ñoo xam li baax ci moom. Waaye coach bi nañuy dimbali. Coach bi wax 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 wax, baa ji lijjantiwul ko. Coach bi daal di dem woo Nafi téléphone, ne ko: "Seen kër laa jógee nii, waaye sa papa daal wax naa ba sonn, waaye neen da ngay sëy ci, te wax dëgg Yàlla man loolu mënuma ci dara, ndax ñoo la jur, man sa coach kese laa, aw ma benn dogal ci yow. Terrain ba am naa fa ndogal ci yow, waaye kër ga moom mënuma fa dara, wax naa ba sonn, waaye sa papa dafa bañ." Nafi nag yaakaaram daal tas, yaakaaram tas complètement laa leen wax nii. La ca gën a pire, benn jour yaayam benn xaritam da ko seet si, kooku xaritu yaayam la. Bi mu ñëwee fekk yaay Nafi ba ngi jaaxle. Xaritam bi ne ko: "Waa yow sama xarit, lan la, dangaa jaaxle di?" Mu ne ko: "Ah, man kay dinaa jaaxle, ndax Thiam Teranga moo ngi nii, chaque jour mu ñëw fi laaj ñu lala la fi wax, waaye xale bi wax nañ ba sonn, mu lànk rek, mu ne moom du sëy ak Thiam Teranga, day basket. Te Thiam Teranga mi nekk na ku baax, yor na alal, te ñun xam nañ ne que Thiam Teranga mi mën na ko yor, waaye xale bi topp basket bii rek, basket bii daal saa yu demee terrain ba ñëw, bépp ceeb bu nekk ci kër gi dina ko lekk. Waaye xale bi wax naa guddi, wax naa bëccëg, mu ne basket, basket, basket. Ay man sonn naa di ndey, ay ndey fu ma jëm, sonn naa di gàcce gi, gàcce gi Nafi ndar maa teg ci dëkk bii. Loolu de fu mu nekk nii moo tax ma jaaxle." Ndey mooy xaritu yaayu Nafi, mu ne ko: Sama xarit, bul jaaxle. Gis nga Nafi mii dañ ko war a maye mu dem sëy ak Thiam Teranga far la force si nii baa ci naa." Mu ne ko: "Am naa benn maa mën benn sëriñ boo xam ne kooku xalimaam du laal suuf, lépp lu mu la wax day am. Sëriñ bi moo ngi dëkk Saaxaan, Saaxaan la sëriñ ba dëkk. Nañ fa dem mu takkala sa Nafi mii ba Thiam Teranga bu ñëwee ne ko: 'Nafi, yow laa bëgg.' Nafi ne ko: 'Yow tamit yow laa bëgg.' Ngeen muur ko mu dem sëy. Loolu kottu la." Yaayam ne ko: "Ah, lii de xalaatuma ko woon, waaye dëkk boobu ngay wax Saaxaan yóbbu ma fa suba, ndax Thiam Teranga mi ginnaaw suba bi fi ñëwee bëgg naa ko." Mu ne ko: "Nafi ngi nii, nangu na sëy bi." Xaritam bi ne ko: "Ndey, loolu amul benn problème, suba fajar naa la jël si ñu ànd dem." Bu ñu xëyee suba teel, yaayu Nafi ànd ak ndey fas yéene dem nag dëkk boobu ñuy wax Saaxaan, ndax nee na woo yaay dañuy liggéey Nafi mu accepté mariage bi. Bi ñu eggee fekk fa ab sëriñ, sëriñ bu mag a mag a mag mag ku mën sax. Yaay Nafi daal di toog, ndey mooy xaritu mère bi toog. Sëriñ bi na leen: "Waaye yéen la moo nekkoon seeni tànk?" Yaay Nafi ne: "Ah, ñun de sëriñ dañoo bëggoon nga defal ñu benn affaire. Dama am ab doom bu jigéen koo xam ne daam ku ko bëgg, ku ñuy wax Thiam Teranga, ku yor alal nag, yor alal, yéene ñu ko, ndax nee na dafa bëgg suñu doom ji, teral ko, teral ñu. Waaye sama doom bu jigéen bi moom nee na bëggul sëy, ndax nee na day basket, mooy yëfi xale yooyu ñuy def, basket la xaw ma lu mu doon, loolu daal la bëgg. Nee na ci loolu la bëgg tekki, teral ñu. Te ñun xam nañ ne basket nekkul yëfi jigéen, basket bii da ciy sonn waaye du ci tekki. Thiam Teranga mii nag dina ko teral, teral ñu. Ma bëggoon nag sëñ bi nga defal ma loo xam ne bu ko sangoo wala mu lekk ko day nangu sëy bii, dem sëy ak Thiam Teranga, ndax ñun ay parents am xam nañ lu gën ci moom. Basket bii gënul ci moom, baaxul ci moom, jigéen du basket, jigéen du basket." Sëriñ bi daal di noppi.
Xaritam bi, seytaane bi sax laay wax, mooy ndey, ne gi nga sëriñ, ñun daal xale bii lépp loo ñu ko mën a dootal ba mu nangu sëy bi rek bëgg nañ ko, ndax xale bi dañoo dara nag xeeñ suñu teraanga, Caam Teraanga mi indil ñu yu baax, ñu fas yéenee xew-xew mu rëy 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 ci digg dëkk bii. Xale bi ne du ko accepté, dimbali ñu rek, defal ñu ko rek mu accepté mariage bi. Sëriñ bi xool leen, xool leen, xool leen, na leen d'accord, dégg naa li ngeen wax. Yéen daal su ma leen déggee, dafa am benn xale bu jigéen bi ngeen bëgg a maye, waaye moom bëggul, ndax moom nee na dafa bëgg basket, ci la fas yéenee tekki teral la. Waaye yow da nga ko bëgg a may Caam Teraanga te moom bëggul, nga bëgg léegi ma liggéeyal, ma liggéey ko mu nangu mariage bi. Yaay ji ne ko sëriñ, loolu kot laa bëgg, ndax xam naa ne Caam Teraanga mii mën na koo yor, mën na koo teral, waaye basket bii mu nekk bu ko toppee ci musiba la jëm. Léegi nag ci noonu sëriñ bi mu ne ko soxna si, yow de jaaxal nga ma, yow nga am doom sonn ci lool ak wasin lu mu méttee, nga andi ko ci àdduna bii, moom mu ne la bëggul maa sëy, dama bëgg basket, tekki ci teral la, teral ay waajuram. Yow nga bëgg koo xeeñ loolu, bëgg koo may ko kenn koo xam ne bëggu ko, ñi rax ci dolli nga ñëw nga ne danga koy liggéey. Man de dafa lu ma la tey, dafa lu ma la suba. Sa doom ji bu fekkente ne moom bëggul Caam Teraanga, basket la bëgg, lan moo tax jàppale woo ko ci? Lan moo tax jàppale woo ko ci basketam bii mu bëgg? Est-ce que yow yaa Yàlla? Est-ce que yow yaa Yàlla bay xam ndax Caam Teraanga mi moo gën ci sa doom wala gënu ci? Moom bu juddoo ne basket la bëgg, yow muy waajuram yaa ko war a taxaw, yaa ko war a jàppale, di ko ñaanal, ndax ñaanu waajur Yàlla da koy accepté. Tey boo ko doon ñaanal tey ci basketam bii, mën naa am mu tekki ci. Tey sa doom bu tekkee, kan la tekkil? Kan lay teral? Du yow. Man wax nga dëgg de, man la de. Donc nag li nga war a def mooy nga ñaanal ko ci basketam bii mu nekk di def, mu tekki ci ëllëg, mu teral la, bañ leen a gàcceel, au lieu nga koy forcer di ko may ay Caam Teraanga. Yow da nga xam Caam Teraanga moom noonu, est-ce que da nga koo xam? Yow ay alalam kese nga gis. Est-ce que yow yaay dugg ci néeg ba dem sëyi? Est-ce que yow la ñuy néegu sëy dafa xat te ñaar ñu bëggante kot ñoo fa war a nekk. Yow nag sëy woo de, Caam Teraanga ne alalam gii nekkul ci biir néegu sëy ba la nekk de, waaye ca biti la nekk. Fu waay toll di nga gis këram, gis otoom, waaye lay xew ca néeg ba ña fay sëy kot ñoo koy xam. Donc damaa bëgg sa doom ji nga jàppale ko ci basketam bii, te lii ngay jël nii nga teg ko ci suuf. Yaay daal di rus, rus complètement, ndax tey bu demee ba jël doomam di ko liggéey pour mu accepter benn sëy, vraiment li mu def nii ndar naa ñaaw. Yaayam ne ah sëriñ, man de lii nga ma wax xalaatee wu ma ko woon nii. Wax dëgg Yàlla tey moom rus naa lool ba ci kanamu Yàlla. Sama doom comme que nee na bëggut, dama war na bàyyi noonu rek mu sedd, waaye waruma koo forcer, ndax li nga wax nii rek mooy dëgg. Ndax tey man lii la ma sama papa ak sama yaay defoon, muur ma, ma dem sëy ji. Tey coono bi ma daj sama sëy bi yépp ñoo ko waral, waaye sama doom ji na fi nag duma bàyyi li ma dal dal ko. Yaayam nag ci la génn ànd ak ndey, ndey nekk ci ginnaaw di xultu. Sëriñ bi xamul dara, ku xool ko poteem bi di mel ni pot sàmbur nga xam ne xamul dara. Ñu dañoo ñëwoon pour nga liggéey ñu, waxuñu nga waar ñu. Yaayam nag xam na que ni li ko sëriñ bi wax dëgg la. Bi mu eggee nag woo baay ji, bàyyi na fi toog waxtaan ak moom, expliquer ko li ko sëriñ bi wax. Baay ji aussi daal di rus, rus complètement, ndax tey moom dégg na dëgg. Ci noonu nag temps yooyu Nafi jeexoon na tàkk, ndax mere gu ko yaayam mere ak papaam, ak di xalaat ne basket bi dina ko bàyyi ëllëg, dina ko bàyyi dem sëy ak Caam Teraanga koo xam ne mosu koo bëgg ci àdduna. Bi mu ñëwee nag ubbi néeg bi ne papa, yaay, tey damaa ñëwoon pour waxtaan ak yéen. Fan yii yëpp yéen ak ma mere, nangu leen maa wax ak man, du ndékki du reer. Man nag loolu mënutuma ko supporter, man awma ko dut yéen. Basket bii ma jël def ko sama xol, bëgg ko, dama ci bëgg a tekki rek ngir teral leen. Waaye comme que yéen da ngeen bëgg ma sëy ak Caam Teraanga, amul benn problème, dinaa bàyyi basket. Te bis ni ki tey bu Caam Teraanga ñëwee ne leen Nafi accepté na mariage bi. Yaayam ne ko déet Nafi, kaay toogal.
Nafi ci la toog, yaayam ne ko: Nafi, ñun ñoo juumoon, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñoo la tooñ. Thiam Teranga nag bu ñëwee fii dina ne ko: Nafi nee na day basket, basket la bëgg. Comme que yow nag basket nga bëgg, ñun say waajur dinañ la jàppale, dinañ la ñaanal ba li ngay séntu ci basket bi Yàlla na am, Yàlla boo ci am gàcce. Nafi ne, Nafi kontaan bi bëgg a dee, ni: ah bon? Bàyyam ne ko: Waaw waaw Nafi, bis ni ki tey moom jàppale ñoo ngi sa ginnaaw, lépp loo soxla ci basket bii buñ ko amee dinañ dang dangi ba jàppale la ci. Nafi ne: da ngeen ma nax rek daay papa, da ngeen ma nax rek. Bàyyi ji ne ko: Wallaay naxuñu la, dëgg la. Nafi kontaan ba bëgg a dee. Ci noonu kut ko kut dem na raxas dàll yi, dem terrain di tëral lu garaaw, ndax fi mu nekk sawar na, xol bi sedd na. Même coach bi bi mu ko gisee dafa tiit, daal di kontaan, mu xam ne Nafi mii am na changement. Ci noonu nag mu amoon benn waay koo xam ne tiktokeur la, daa ramoon ca terrain ba, gis Nafi moo ngi basket, basket bu garaaw, dugal ay 3 points yu garaaw. Waa ji nag xam naa Nafi neex ko. Léegi waa ji jël téléphone am di vidéo, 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 vidéo Nafi, gis Nafi lu muy dugalee, lu muy duutee gars yi di dugal ci biir pañe bi. Waa ji daal di jël vidéo bi dugal ko TikTok, dugal TikTok, bind ci: temps yi mooy jigéen yaa ngi def lu garaaw ci basket bi, allez sama abonné yi, dem leen ngeen def basket. Loolu la waa ji da doon foo juste ci vidéo bi, da doon foo rek, waaye par magie vidéo bi daal di viral, vidéo bi def ay millions, millions, millions de vues. Ci noonu nag mu amoon nag ñaari waay ñoo xam ne ay tubaab lañ, dañoo gis vidéo bi rek, ci lañ contacté ki nga xam ne moo ko dugal. Ñu ne ko dañoo bëggoon nga mettre ñu en rapport ak xale bu jigéen bii nga xam ne moom lañ gis ci vidéo bi. Ay tubaab lañ, te tubaab yi États-Unis gii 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 lañ dëkk. Ci noonu waa ji nag, ki nga xam ne moo dugal vidéo bi, kooku xamul Nafi, ndax daa doon moom rek ci terrain bi mu vidéo dugal compte TikTok am. Booy tubaab bi sonal waa ji bit ba pare, tubaab bi nag ne ko dégg bu fekkente ne boole nga ñu ak xale bu jigéen bi, dinañ la jox commission, maanaam dinañ la may xaalis. Waa ji nag ci la dellu ca terrain ba di wër Nafi nag. Bi mu ñëwee fekk ak coach bi foofu noonu, waa ji ne: salaamaaleykum. Coach bi ne ko: maaleykum salaam. Mu ne ko: sëñ bi, man de femme bi nekk ci vidéo bi laay xool. Coach bi di xool vidéo bi ne: kii Nafi la, kii man maa koy coaché. Waa ji ne ko: man de keroog damaa romboon fii, gis ko muy basket nii rek, ma gis muy def lu garaaw, ci laa ko vidéo nag dugaloon ko sama compte TikTok. Léegi nag daa am ñaari tubaab yoo xam ne dañ maa sonal fi mu nekk nii, ñoom nee nañ ma il faut que ma mettre leen en rapport ak xale bu jigéen bii. Ci noonu coach bi ne: ah bon? Mu ne ko: billaay, loolu moo tax dama ñëwaat fii sax. Ci noonu coach bi ne ko: d'accord, léegi da ngay jël sama numéro nga jox ko gars yi, nga jox ko ñooñu, parce que man may coach am. Waa ji mooy ki nga xam ne moo dugaloon vidéo bi ne waa d'accord. Ci la jël nag numéro coach Nafi. Léegi nag tubaab bi di déggante ak coach bii moo xam ne mooy coach Nafi bi. Ci noonu tubaab yi nag ci lañ fexe fexe ba def table ronde, table ronde maanaam ba ñëw fi nga xam ne foofu la coach Nafi bi dëkk, foofu lañ ñëw. Léegi coach bi daal di woo Nafi ne ko: damaa bëgg nga ñëw kër ga. Ci la Nafi nag bàyyi li mu doon def, dem gàlle coacham bi. Bi mu eggee daal di gis tubaab yi nag, ñaari tubaab lañ woon. Léegi tubaab yi ñu ne dañoo bëggoon jël Nafi def ko benn test. Test bi Saint-Louis lay xewee. Ci noonu Nafi aussi bi mu déggee loolu daal di kontaan, parce que cette fois-ci daa mel ni am na bunt buñ ko waaj a ubbil, ndax tey moom gis na ay nit ñëw bëgg ko promouvoir. Léegi coach bi ci la nag dem waxtaan ak papaam ak yaayam que ne Nafi dañ ko bëggoon def benn sélection test Saint-Louis fii nii ci affaire de basket yooyu noonu. Baay ji ak yaay ji aussi au début xawoon nañ tayal, ndax mosuñoo gis Nafi génn kër gi na day dem feneen. Léegi nag yaayam ak papaam tamit daal d'accord, jël lépp nag bàyyi ko ci loxo Yàlla. Nafi nag ci la demoon nag def test. Test bi Saint-Louis lay nekk, waaye test régional la, maanaam day jël ay meilleurs basketteurs ñu testé leen, ndax tubaab bi loolu la ñuy def. Bu ñu ñëwee Sénégal fii dañuy xool ñi nga dàq basket, ñu def benn compétition boo xam ne soit Saint-Louis lay nekk wala ci yeneen dëkk yi. Après nag ñi nga xam ne ñoo mën, ñoo aay, les cinq premières, dañ leen a jël yóbbu leen États-Unis, former leen, soog leen dugal NBA. Je crois gars yi xam nañ li may wax. Ci noonu nag Nafi bi mu demee Saint-Louis, xam nga Nafi dafa mënoon basket te da ko bëggoon ba pare nag ànd ak ñaari waajur. Nafi defal loo xam ne kenn mënu ko imaginer, dagg fa Du centre, premier du centre la fa Nafi dagg. Keroog coach bi dafa kontaan bi bëgg a dee, ndax keroog Nafi da ko sagal, da ko sagal, sagal dëkk ba mu jógee. Ndax yow, ndax ka jël première day sagal boppam, sagal coach bi, sagal dëkk ba mu jógee. Yaayam nag bu ñu ko woowee téléphone ne ko Nafi de dañ ko sélectionné, moom moo jël première. Yaayam tamit daal di kontaan, seen waa koñ ñëpp kontaan ne Nafi moo jël première ci sélection ba, ndax siiwoon na compétition bi, siiwoon na. Léegi nag tubaab bi nag waroon signer ay procédure pour yóbbu Nafi nag États-Unis, reformuler ko, réformer ko, ndax Nafi moom koo gis da nga koy jël, amoon na forme, bëggoon na li muy def. Yaayam ak papaam aussi daal di d'accord na, parce que léegi Nafi nekk na mag, moom mooy jël propre décision, te moom lii la bëggoon tekk ci basket, donc ñoom di nga ko xeeñ. Ci la ko gars yi rek li jënd ay papier, Nafi ne fes nekk États-Unis. Foofu la gars yi formé, waaw, foofu la gars yi formé ba actuellement nii moo ngi joué ci club yu extraordinaire. Waaye bi ngeen gisee kër gu Nafi tabax, su ngeen gisee kër gu Nafi tabax, da ngeen sax ya waaru. Papaam ak yaayam, ku leen waxoon ne da ngeen, papaam laa wax sax, papaam ku ko waxoon ne que yow di nga dawal oto boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, du ko gëm. Te Nafi moo ko jëndal oto bi tooy xeb boo xam ne yaayam moom du ma leen wax actuellement dund muy dund dépassé na neex, nekk ci kër goo xam ne macha Allah manqué wu dara. Basket nga xam ne xaalis kottu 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 la, malgré dafa métti, basket dafa métti, mais xaalis kottu mu ëpp sax football xaalis. Daf Nafi fu mu nekk nii millionnaire la, ay parents manqué wuñu dara. Te yaayam moo ngi nii, yaayam ci boppam, yaayam, yaay Nafi nag moom xaw ma ko, mais yaayam moo ñu jox histoire bii nii, yaayam moo passé histoire bii nii. Xam naa nag Nafi peut-être un jour mu envoyé photo, mais turam dëgg nekkul Nafi. Man maa jël tur bi lënkale ko Nafi noonu, mais turam dëgg nekkul Nafi. Ndax am na ñoo xam ne tey peut-être su ma joxoon turam original, ma yéen mën ngeen ko xam. Su boobaa loolu naa naan kii kon jaar-jaaram nii la ak laa ak laa. Bon, yaayam daal moom partage histoire bii nii, waaye nee na li mu gën a rëcc ci àddunaam, lu muy gën a rëcc ci àddunaam mooy décision bi mu jëloon, jël doomam nan da koy liggéey ngir sëy. Gis ngeen seen doomu jigéen yooyu nekk seen kër yi, billaahi mën nañ leen ter, mën nañ tekki teral leen. Bu fekkente ne bàyyi nga leen, ñu teg nga leen ci yoon. Waaye sëy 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 rek, taaru jigéen mooy sëy, taaru jigéen mooy sëy kot. Sëy jamono gii nii moom coono kot laa ci gis. Sëy tey tas suba, sëy tey. Gars yi léegi kenn yoratul kenn. Jéem leen ngeen créer seen entreprise, créer seen business ba mën yoral seen bopp, soo ko dem sëy ji. Baax na daal.